Mu siiw waaye doo fen. Yow kaa bi commencement bi ñun ñëpp, man ñi sax bokk naa ci ñu la ci doon against, parce que yow kaa bi dafa commencé rek nga ne jàpp leen Nabou Leye. Ñëpp naan Adamo, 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 Nabou Leye, Nabou Leye gi mu wax. Mais man musuma imaginer ci sama àddina, man saa ngoon ne Biram Jigéen, musuma imaginer que ni Lay Lay dina def jëf ju rëy ji. Tiw ko, mais ki ko rey moo ko metti. Ku yeewoon Aziz tey ci diggu bàmmeelam, nga ne ko ndax rey giñ la rey ak paaka yiñ la jam ndax metti na la, dala naan déedéet. Ñu ne ko Aziz lan moo la metti? Mu ne lay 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 yaay doomeraam. Waaye nag kaay, xaw ma lu la jaral lii, bu dee góor wala jalousie, lu mu mënti doon lu la jaral nga def lii Aziz Dabala, yow di nga dund piir bi. Lay lay toroxal nga sa bopp. Jalousie, yow di nga aw yu mu solo ba mel ni faata ñu sa ne kuy taaja booni. Dama ne yow lay lay yàq nga sa vie. Benn teg nga sa ndey gàcce, lor nga sa doom bu jigéen bii nga xam ne nag xale la am 15 ans war a sa yàq nga avenir am. Yow lay lay yàq nga sa life, parce que da nga tolloon ci sa diggu ndaw, nekk ci say 30 ans, di fecc, di tukki, di yor sa teraanga. Jalousie ak doomeraam ak lu bon dugg la ba nga def jëf ji, nga yàq sa àddina. Yow camp pénal googu ñu la teg, duñ la fa bàyyi, dañ lay yóbbu 100 mètres, yóbbu la chambre neuf, boole la xale yu góor yi nga xam ne dañ leen tëj perpète, ñu gëj a gis jigéen ni ko soo ko waxee, ñu tëddee la ba nga tas. Yow lay lay te balaa ñu lay génne camp pénal googu, dinañ la boole lesbienne yooyu mel ni góor, ñu téye sa weeni, dinañ la tëddee, dinañ la tëddee ba buddi sa copparet bi. Dinaa la sàjjal lu mel ni talaatay ndeer. Yow lay lay doome raam ji nga doon am fit, capable, ñeme. Yow say vidéo démb ba tey ci guddi moom laa doon seetaan, interview boo def. Yow boo demee ci sabar sax nit ñi di fecc, yaa ngi fuñaaral, yaa ngi fas sa kanam, yaa ngi ŋaññi ŋaññi, di def say jikko bandi. Yàgg ngaa bandi, da nga judd ci bandi, màgg ci bandi, yéey ñu dundal la ci bandi, nampal la weenu bandi. Caga nga teel a bëgg góor, 15 ans nga ñam góor, te boo demee 15 ans nga biir, waaye ba nga amee 7 ans nga commencé ñu lay boromal sa wenn caga xaram bi. Yow heure bi nit ñi waroon laa jaale, naan la nabu massa, ana nabu, ñu naan ana lëy lëy, ñu naan mi nga hôpital, ñu ngi koy samp biteel ndax moom déegee ko jàpp. Heure bii ñu war a toog juróom-ñetti fanu Aziz yi, nga te nga woo say jàngikati alxuraan, woo say jàngikati xasida, nit ñi wër la naan la massa Aziz, Aziz, Aziz dem na, waaye dolli leen muñ, dolli leen muñ. Yow heure bii looloo foofoo la waroon a fekk nga toog dend ak yaayu Aziz. Yow lay lay heure bi dalaa waroon a fekk ci tànku yaayu Aziz yi, nga dend ak moom jooy ba sa bët yi xonq cur, ba ngay sol ay lu ne sa bët yi def apollo. Waaye ñu ne ana lay lay, jamono bi Aziz deewee amagul juróom-ñetti fan, ñu ne yaa ngi ci biir kaso bi, mandat de dépôt. Yaay doome raam lay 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 lay, yaay doome raam. Waaye doom ja ndey jo ku ko bañ sa yaaye bon. Ku xool sa ndey jooju nga xam ne waaye mbaxane Bob Marley la jël teg ko ci bopp bi, tox ay dënil, tox ay dënil, cigarette bu yàgg bi la tux ba tuñi écarté, muy ñuus ñuusa naan waaw man sama doom ji, man doom ju ma am naboo ma ci gënal, man doom ju ma am naboo ma gënal, baatu jigéen, man doom ju ma am naboo ma ci gënal, nabu ma yaayam. Ma naan waa kii Papa Dieye wax wala yaay ji, mu naan nabu ma yaayam, sambra kuse bi moo ma ko daanelal, waaw lal bi moo ma ko daanelal, télé bi moo ma ko daanelal. Meeru bandi boobu xam nga ni boo juree reykatu nit lay doon. Cim yow nag doomu Nabou Leye ji, xaw ma princesse, xaw ma yow li la dal dafa bari. Sa maam bandi la, sa yaay bandi la, sa papa bandi la, yow nga juddu nekk bandi bu ndaw nag.
Sa gémmin googu, sa bëñ yu tegloo yooyu ngay ñëw sa mel ni ku seex sombi pont. Yaay dugg ci commentaire yi naan sama yaay deful dara. Tonton Aziz kan moo ko rey? Sandaya ko rey. Yow princesse ba. Yaay dugg commentaire live boo gis seen ko dugg fa naan bàyyi leen suma yaay 15 ans heure bi waroon la fekk ngay jàngi, ñu ne la sa ndey criminel la, nga war a làqatu, nga toog atoot say wen def say bëñ, ngay ñëw sa mel ni kolog bulet bu tàng ak sa kanam googu mel ni kokorong. Dama bëgg nga tëj sa cott wi te dëju. Sa ndaye fi tëgg lu mel ni talaatay ndeer, sa ndaye fi sangoo bayre boo xam ne heure bi mu koy sangoo baaxul. Xaw ma na bu lay ku la jox bayre bii nga sangoo, waaye du bayre bu baax. Bayre bii nga sangoo moo la xettal nga rey nit, waaye dootoo ko defati. Yow dugg nga ni ma rubba jubba ma fekkoon dammel ma bëtër njaay ma fekkoon dammel tëggu ko pes. Yow lay 7 fan maa ngi fii Dubaay, talumaa lekk, talumaa naan, talumaa wëri ji jëndi or. Démb rek laa génn jënd ji sama or yi. Talumaa yéeg ci éléphant yi, talumaa dem ci château yi, talumaa ambiance, talumaa def dara, ndax rey gii ñu rey Aziz Dabala metti gi ma metti ci sama biir xol bi. Mu mel ni Aziz damaa bokk ak moom ndey ak baay, mu mel ni man la ñu rey. Ndakate yow doomi xaram ji, capable, coupable, intégrité, am fit, am ñeme, ragaloo dala, nga ñàkk kersa ba mel ni benn dëmm buy jël benn ci ndeyam. Yaa ñàkk jom, sa loosu dëgër wi ngay ñëw sa mel ni ëmb fóot, ngay mel ni bëri ko diw tiir. Capable la tax nga dëgër gat, dëgër xol. Sa doomu ndey, sa xarit ki nga ne danga koo bëgg, fu mu taxawee démb ba tey damay seetaan vidéo Aziz, waaye damay jooy. Saa bu taxawee ne Nabou sama doom la, Nabou dama ko bëgg, bu la Aziz di wax mbaa ngeen ànd yaag Aziz, yéen a ngi taxaw mu lay xool di reetaan. Démb dama doon seetaan benn sabar goo xam ne da ngeen dugg nga sol lu la Aziz ci ginnaaw, nga xeelu ti kelaw be, ma ni ko caga nga doome xaraam ji, yàgg ngaa xeelu, yàgg ngaa bañaate. Yaa yey buñ lay interview nga naan man nit ñi nee nañ dama réew te réew ma damaa am fulla. Yow ndakate bandi nga, ndakate doome raam nga, yow lay ndakate wuyu nga, ndakate gajangeer nga, waaye tu vas subir les conséquences. Du Aziz dafa dee, nga waroon a yuuxu, nga ñëw tiim ko, waroon a dal ci kawam yuuxu, nit ñi di la filmer jooyuloo. Tey nag di nga jooy léegi nag yaa ngi soog a am loo jooy. Sa xol bi lu mu dëgër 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 dëgër, tey di nga jooy. Yow premier jour bi nga la fanaanalee Rëbës ba tëj buntu yi ci sa kaw ba nga ne rap, di nga jooy, parce que la mémoire de Aziz va venir. Ba leen rayee, sa esprit, seen esprit du dem. Am na ñoo xam ne boo leen rayee seen esprit bi du dem, seen ruux du dem, dañuy ñëw di la feeñu. Yow da ngay tëdd Aziz di la feeñu, da ngay tëdd Waali di la feeñu, yuuxu yañ doon yuuxu ñu leen di jam, di leen jam, ñuy yuuxu, ñu taf seen gémmiñ, xale yi di yuuxu di souffrir souffrance boobu, da ngay tëdd muy yuuxu ci sa nopp yi. Yow loolu rek di nga ci jooy bay bëgg a dee. Ñaar, di nga jooy ndax kaso boobu ñu la wuyu nga bu daan rëcc, waaye fii ñu la duggal nga fanaan fa, àddina bépp di la coow, di nga jooy. Di nga jooy ndax sa ndeyu bandi boobu dootul lekkati, dootul naan. Di nga jooy ndax sa doom ju capable googu di nga ne fan la, te xam nga ni sa doom jooju yàq nga laay fam, ndax xam nga yar ko fam ko yaree, dem naan ko demal nga takki ku mi takki, ñu ne ko organiser woon crime bi gën a rëy biir Sénégal. Doomu Nabou Leye, yaay doomeraam lay yaay doomeraam, yaay bandi. Li ma démb ci laay fu Kaliphone Sall ne chapeau à Ndeye Gueye.
Ah Mbaaya, Mbaaya.
Acca.
Dagguma la nag, sama téléphone bi yàgg na lool, Pikine la jóge. Kii ma woo téléphone ak Nabou Leye ñoo jàkkaarloo kër. Fenk na cant ga na mu demee woon. Nee na ma lépp laa lay wax ci ni mu demee, parce que bugguma ko wax ci télé, bugguma ko wax ci média. Yow ni nga sonnee ci combat bi moo tax ma lay jox bu gën a source bi te bu gën a wóor bi. Ma ne ko ah sëñ bi, li gën a source lu bari wax naa ko de. Mu ne ma noonu. Léegi nag nee na bu ma tudd turam, mais mën naa nettali li ma wax, waa ndax dinaa jàpp lépp. Dul kat bu mën a capté nag mooy Adama.
Léegi da ngeen di déglu ma wax leen waa ji li ma expliqué. Nee na ci cant gi la xeex bi commencé. Cant gi ci la xeex bi commencé. Ba nu jotee ak Abdou Aziz Dabakh dóor ko ay 16 la ci taxi bi. Ba muy dem këram hôpital lan jaar. Hôpital bi nag Dominique la, Pikine la nekk, mais kenn entré wu ko, dañ koo consulter rek. Déglu leen bu baax. Hôpital bi Dominique la, Pikine la nekk, mais kenn entré wu ko, dañ koo consulter rek mu dem. Léegi ba mu demee dafa ñibbi seen kër. Ba mu ñibbee seen kër, ñi mu jotee loon ñoo woo Nabou Leye ne ko ana Aziz, bëggu leen koo wax, mu ne leen Aziz ñibbi na, ma nga këram. Léegi nag kër ñoom Abdou Aziz Dabakh, ñi mu jotee leen jotuñu jékku-jékku ñu nag dem fa de. Ñaari nit ñoo dem, seen ñaari xarit. Seen ñaari xarit yooyu nag arrangement moo leen fa yóbbu woon. Maanaam ñi mu joteel ñëwuñu, ñaari xarit yooyu arrangement moo leen fa yóbbu woon. Ba ñaari xaritam yeggee, ni ñu toogee di arrangé, ñoom ñaari xarit yi ñoo yëkkati seen téléphone woo groupe bi nga xamante si woon, groupe bi nga xam ne ñoo joteeloon ak ki nga xamante si nii moom mooy Abdou Aziz Dabakh ca cant ya, ñu ñëw. Waali ubbil leen, Waali gis na leen, ubbil leen, mu dem liggéey. Ba nekkee foofu nag di tux seeni bon ak seeni sisaaw ak yooyu, ñuy arrangé, arrangement bi sottiwul, ca lan xeex jàppanteeg moom rey ko. Waaye ba nu ko reyee ba pare, danoo woo Nabou Leye ne ko ñëwal. Nabou Leye ba mu ñëwee ci kër gi dafa tim Abdou Aziz Dabakh mu dee, mu yu première yuuxu bi du Aziz de, Nabou Leye la. Nee na première yuuxu bi Nabou Leye la, du Aziz. Nabou Leye ba mu duggee dañ ko woo, mu fekk Aziz dee, moo yuuxu ne wuy sama ndey. Ñu ne ko boo waxee dañu lay rey, menacé ko ne ko boo waxee dañu la ci teg te dañu lay rey. Première yuuxu bi Nabou Leye la. Léegi nag ñu menacé Nabou ne ko message al boy bi mu wàcc. Nabou moo message Nabou Leye, moo message kii nu mu tudd, Waali, ne ko ñëwal ci kër gi. Nabou Leye yor na caabi, Aziz yor na caabi, Waali yor na caabi. Li ko message ba Waali ñëwee, ñaari jam-jam lan ko jam fii. Léegi nag Waali daw di laqatu ci salle de bain bi pour tëju fa, keneen ko fekk ko fa jam ko, rocc ko, fàqat ko, moo waral xotti yére bi. Ki ma ko wax Pikine la dëkk de, nee na ñoo jàkkaarloo kër. Léegi laa coupé moom, léegi laa coupé moom, léegi.
Waa léegi tëjal ma ñëw.
Waaw, léegi damay daaneel.
Aca.
Léegi nag nee na bu ngeen gisee xotti yére bi looloo ko waral. Léegi nag nee na Nabou Leye, xam nga luy problème am, dafa bëgg a gëmloo nit ñi ne yorul caabi, te am na caabi, yor na caabi, yor na lépp. Léegi bu police demoon këram, léegi Nabou Leye nag looloo waral mu woo frère bi nag ñëw ne ko nan dajee kër Aziz, nan dajji bunt bi jiitul, parce que xam ne lépp. Première yuuxu bi Nabou Leye la, parce que dañu ko menacé, dafa ñëw gis Aziz rek daal di wuy sama ndey, ñu ne ko boo waxee dañu lay rey. Moo message Waali, Waali wàcc. Ba Waali wàccee dugg si, ñu jam ko ñaari jam jam, Waali di daw di tëju ci salle de bain bi, keneen ko fekk ko fa jam ko, fàqat ko ak yére bi. Looloo waral xotti yére bi. Lii la nettali, waxaat naa leen ko, bàyyee jëlal.
Jeng Saala Waynde Saala Coromu jigéen monsieur bu la jigéen kodd mi daanu gille doomu selbe ji borom jabaru indo bi ci Italie. Chaque jour nga nàmp, waaye lii nga ñu nàmpal bu yeboo nga jëlaat ko dugalaat ko ca ween wa mu jógee te xam ne amul benn sens.
Moo ma ko nettali de.
Waa dooma déglu te jël micro bi rek. Dama ne.
Waaw.
Damay écho, Dubaay laa nekk moo tax. Waa ji la nettali moom bu deful attention dinañ ko jël si moom mu nekk neuvième.
Waaw, mën naa nekk.
Histoire am bii bu deful attention dinañ ko jël si mu nekk neuvième, c'est pas logique.
Waaw.
Lii mu nettali c'est pas logique te ku am xel du ko dégg. Dama ne Nabou Leye Ci boppam bis bi du ci silib, caaya la ci ni ko Kaliphone di waxee. Xam nga lu ñu bëgg.
Mais nag Mbaye, mën naa nekk tamit ay mbokk Nabou Leye wala mu Nabou Leye ba kii ci ñu nettali ma loolu.
Foofu laa jëm, tëjal.
Mais waa ji nag dama ko xam loolay problème bi, daf maa woo rek te ma déglu ma.
Tëj waa, tëjal micro bi.
Mais man sama version yi ma njëkkoon a wax moom dara du ko changé ndax loolu lu
Waa, tëjal micro bi, ñu ne écho bi.
Acca.
Dama ne su doon koo xam bu la waxee da nga koy gëm ndax da nga am ci moom confiance. Kon tey Nabou Leye du rey Aziz, parce que ni ko Aziz xamee kenn xameewu ko noonu. Xam nga lu xew? Ñoom dañoo daanu fi mu ne. Daanu gi ñu daanu mooy bi coow li amee, ñoom ñu xam lii ëllëg ñu génn wax ko, waxuñu ko. Yàgg ngaa live, ñoom Pikine gépp génn di la menacer. Génnul ne la problème bi nii la demee. Xëy na bu doon nii lañ la ko waxee, moom mii ngay wax naan sa xarit la, su doon moom sincérité gi muy wax mi ngi ci yow. Kon boo ba nga taalee naan Nabou Leye, ñu naan Adamo waxul lu am ak wax na lu am, day génn yoot ndànk ne la Adamo sama nit nga, problème bi nii lay demee. Waaye moom mi ngi xam yëf yi ni mu demee, mu denc ko ci pokotaanam, bàyyi ba nga xam ne juutambaay loo réeree bi cere gësam ak dogu yàpp moom laa réeree bi gësam. Wure wa jëm na këy, mu xam ne dara sax saxatu ci, ñu génn ne dañuy def rafetal jaru Nabou Leye. Nabou Leye dootul rafet ilaa yow mi di Nabou xas na ba yàqu. La ma moo jëng naan saf na ba saf na ba noppi, kenn du sàppali a rafet amana kecca amana mesena amala mayo naa picc ba ca roorum géej. Saf na ba noppi. Dama ne Nabou saf na ba noppi, kenn du sàppali. Nabou Leye, nee naa la suñu tëjee xale yu góor yi 50 ans, Nabou Leye à vie lañ koy tëj. Te di nga ne waxoon naa leen ko. Nabou Leye suñu tëjee, am na photo yu ma la yónnee, bàyyi leen photo bi ngeen di yoon géet dugal ndax xaw na rafet. Génneel leen ma photo Nabou bande mi, yónnee naa la ko WhatsApp.
Waaw, ba muy génn ak Aziz tamit photo yëpp lay dugal incha Allah.
Merci beaucoup, yëpp yónnee naa la ko.
Ba muy génn ak Aziz, photo yëpp naa ko teg.
Bi mu defee ci boppam bi si ñoo genn fas bi te fàttee jënd zel bu doy. Ñàkk jom, yàgg ndóol, yàgg wala kaana. Dama ne la yow kaa bii dugg nga ci, dootoo ko defati. Yow nee naa la kaa bii dootoo ko defati ndax yow tooñ nga ñëpp. Xool ko ak ay doomeeraam, xool ko muy mel ni góor jigéen, ngay mel ni góor jigéen bu solu traversé. Doomeeraam la. Yàgg bëgg góor, yàgg caga. Dafa yàgg nopp Aziz Dabala. Da koo nopp. Boo demee Aziz da ko daan defaral. Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma. Xool ko boppu leen bi.
Libre franc yi nga doon dégg noonu ak kii moom bi moo ko fa daan yóbbu bu ko ba pare moo koy
Nee naa la Adamo, Nabou Leye, juge bi da koy chargé, juge bi da koy caaj rey gi, abus de confiance bi, libre fiant yi mu daan indi ci kër ga di tëdd ak góor ñi, yamba bi mu daan tux lay lépp dinañ la ko chargé. Yamba bi, libre fiant bi nga daan jël, yàgg bëgg góor, da nga bëgg góor, da nga tëdd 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 ba sa taat wi xóota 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 xóot ba foo toog mënoo koo kepp. Moo tax ñu vidéo la nga jël sa tànk yi ŋàyyi ko noonu di uppaa jam ngelawal jàmm yegg si na. Doomeraam ji, da ngay jaay bëgg góor rek, dinañ la yóbbu camp pénal, lesbienne yi maccal la ba nga tas, ñu jël la yóbbu la chambre 9 ak chambre 14 sa 100 mètres, xale yu góor yi di la relais. Yow dootoo ko defati. Lay da ngay jaay doomeeraam di jaay caga. Nee woon naa la yow bés bu ñu ñëwee verdict bi lay ci la bokk, dinaa la tëggal Bercy boo xam ne dinaa la tëggal.
Direction 3 millions abonné la Adama bëgg, mu ngi ci 2 millions 800.
Ñëpp lay ba dama ne la tey ñëppay abonné.
Direction 3 millions abonné.
Yaa ngi def écho de Adamo, su may wax da ngay tëj mu bañ a def écho.
Acca kon.
Dama ne yow lay kaa bii dama la waxoon ma ni la parce que commencement bi dama génn di la défendre, mënuma imaginer ci sama àddina. Xam nga man dama baax, man dama baax, sama xol dafa rafet, te man du may gis lu ñaaw, du may wax lu ñaaw, du may def lu ñaaw. Moo tax bi yëfi génnee sama xol bi dafa dem ci yow, ma ne Nabou mënul def lii, mënuma ko imaginer. Ku ne di yéeg naan ma Pambaay wax nga dëgg, Naboo ngi këram tëdd, Nabou du rey yoo, Nabou du def nangam, Nabou du def nangam.
Xanaa dafa xam lan moo xew. Pape Mbaye xanaa dafa nangam, Pape Mbaye xanaa dafa nangam, ñu ne di ma saaga ndey. Ma ne pat booba xalaatuma woon ni lii dina am. Ndekete yow doomeraam jee njaay ku jaajalin tëgg nga li ngay tëgg. Dangaa tiit, tiita tax munoo jooy, tiita tax ñu woola ne la sa xaritu benn bakken dee na, koo xam ne yàgg ngeen ànd. Dama ne yéen caga fecckat yu ndaw yii da ngeen di topp góor ñi, xamu leen bu ñu bojj, xamu leen bu ñu bojjul, ay caga ngeen. Man amoon na artiste bu ma toppoon, amoon na artiste caga bu feccee ba naaw ñëw topp ma, mbaaya ma ne ko dimbali ma bul ma tojal, mu ne ma ay ca su ma ko rëkkee ba mu mel ni talaatay nder fu mu dem ñëwaat. Caga ngeen, xamu leen bu ñu bojj ak bu ñu bojjul. Da ngeen bëgg góor, ay doomeraama ngeen moo ci bari. Dama ne yàgg ngaa topp Aziz, la jël Aziz xëy na yaa ko bëgg waaye bëggu la, nga bëgg a jël yëfi nag def ko au sérieux ba moo la jural yëfi doomeraam yi nga def. Parce que lii du rayu xaalis, lii du rayu nañ leen dem dañoo xeex après nañu dem vengeance, lii du rayu nañ leen dem toog waxtaani, lii rayu een la, rayu een. Nee naa la yow lay li ñuy wax naan dañoo rey ba pare nga ñëw yem ci fekke ko, yaa muur Aziz. Yow nee naa la bi wuyu yi rayee ba pare, lay bi rëy wuyu yi rayee ba pare woo la, ndax yaa doon communiquer ak ñoom bañ la woowee ne la rey nañu Aziz ba pare. Yow nee naa la ba nga duggee ci kër ga da nga muri Aziz ba pare saaga ko ndey ne xaax ne ko ko tëf ne ko xamoon naa dinaa nangam taan sa ndey. Doomeraam nga. Nga def ak sa greffage bu ñëpp ndeyam bi mel ni njàmpe ñax, sa poudre bu xonq bu ñëpp ndeyam bi ngay muusa mel ni kuy taaja booni, sa rosa bu xonq bi rosa caga te xale bu ndaw ba ngay photo ak Aziz, photo bi xam naa ne amoo sax 18 ans nga def fi bi xeeti greffage mel ni ku jëm ponti.
Bàyyi ma ñëw.
Doo toog ko
ma ñëw seen photo yëpp naa ko publier ba ni génn di nekk. Nabou Leye daal coupable bu bon la, mi ngi nii. Léegi xaaral te léegi nag bàyyi dama lay dugalaatal beneen bu xaw a modd bi tuuti nga wax ci greffage bi. Aca Mbaye, aca Mbaye.
Nee naa la greffage bi démb doon naa ko wax, xam nga amoon na taaja boon bu fi amoon 2004, ma war a taaja booni booba maa nga fanaan kër Ndey Géey ndeysaan, gor su baax si, doomi abi puy ji ak Louis Guèye borom xol bu rafet bi, yaa jara àndal Ndey Géey, yaa sincère, yaa mun sa nit. Billaay yow kuy jàpp na la jàpp ndax yaay gor Ndey Géey. Yow Faatu Wore Umu Saw kuy jàpp na leen jàpp, ay gor ngeen. Ndey Géey, Faatu Wore, Umu Saw kuy jàpp na leen jàpp. Keroog ba taaja boon amee ma war a dem taaja booni, dama ñëw ne ko Ndey Géey pirig laa bëgg. Adama tëjal micro bi, mi ngi def écho. Ma ne ko Ndey Géey pirig laa bëgg. Mu ne ma ah. Ma ne ko dama bëgg a dem taaja booni. Mu ne ma mbaaye duma la jox sama pirig yi. Ma ne ko léegi abal ma seen mindaan bi, gis naa mu yor pirig, abal ma ko. Ndey Géey dem ci seen mindaanu joolaa ba mu génne pirig ba, pirig baa nga mel ni mbomb comme pirigu Nabou Leye bi. Diwlin laa jël, biteelu diwlin di ko ci sotti di ko ci brosse. Pirig boobu ma soloon ñu may woowee Katoucha ba ma gagné concours ba ca casino ba, noonu la Nabou Leye di nurool doomeraam bi. Sa pirig bu ñàpp ndeyam bi, pirigu yaayam la sol nii, pirigu yaayam la sol. Yàgg bëgg góor, yàgg capable. Yow neewoon naa la coow li da ngay toog 100 mètres, yow doo tëddee camp pénal, doo fa tëdd ci jàmm, yow da ngay toog bal yi di la fekk camp pénal. Nabou Leye, naqar gi nga teg sénégalais yi, naqar gi nga ñu teg, naqar gi nga teg réew mi, teg ko Gambien yi.
Bàyyi sponsor yi bu la duggee da ngay pause. Sponsor yi King Saliou dugg si na. King Saliou live bi tey ni mu tàngee nii moom bëgg naa nga maye fi benn 4 millions francs CFA. Léegi nag gars yi dugg leen ci telegram King Saliou, dugg leen sama bio TikTok ngeen bës yéen ñëpp telegram bi ngeen abonné. Sama bio TikTok dugg leen fa ngeen bës telegram bi ngeen abonné. Ku amul telegram da ngay dem télécharger ko nga dugg sama bio TikTok bës telegram bi 230 000 abonné incha allahu rabbi mu gaaw. Te ngeen abonné ci sama TikTok bi mu mat 3 millions. Waaw waaw waaw.
Illallah. King yaa bëri doole nag. Wuy ma nag gars yi, wan leen seen doole. King Saliou officiel, dugg leen sama bio TikTok, ngeen laal link Telegram bi, gaaw leen. Loolu rek ngeen ma leen sama bio TikTok, ngeen laal Telegram bi, ngeen abonné. Dugg leen sama bio TikTok, ngeen laal Telegram bi, ngeen abonné. Ku amul Telegram, demal télécharge ko, nga laal ko léegi, nga abonné. Loolu laa bëgg a gis. Sama TikTok bi, ku ci abonné wul tamit, abonné mu àgg 3 millions followers. Waaw, direction 3 millions followers, mérito naa ko man 3 millions. Waaw, ba fii ak ngoon bëgg naa am 3 millions, ndax man bu ma amee 3 millions, seen sag la, man sama sag la, parce que maay topp kaa yi, maay lijjanti information yi, maa koy indi, maay sonn ci Sénégal yi. Lu ne man nga ma koo waxal de, bon na, day saaga ndey, dafa nangam, mais man ku bëgg Sénégal laa. Bala nga koo xam ñu laal doomu sénégalais wala doomu sénégalais am problème, ngeen gis Adama taxawaay bi mu ciy taxaw. Man ku bëgg Sénégal laa, kenn gënumaa bëgg Sénégal. Match yi damay sonn, football yi damay sonn, entraîneur yi may wax ak ñoom. Sénégal moom xaw ma feneen, mais man Sénégal, j'aime Sénégal. Man sama dëkk dama ko bëgg. Loo ma waxal leneen yaa xam, mais man ku bëgg Sénégal laa. Waaw, léegi nag.
Mani 3 millions abonnés yooyu, tëjal micro bi.
Jeex na, développé.
3 millions abonnés yooyu mérito nga ko. Man de sama 240 000 abonnés yi, su ma la ko mënoon a viré, dama la koy jox, ndax man doyewu ma ko dara. Ah, man doyewu ma ko dara di.
Ay mbaye.
Tëjal, tëjal rek.
TikTok bi maa taxoon nga tijji ko.
Waa, tëjal, tëjal micro bi, tëjal micro bi. Man sama 240 000 abonnés yii doyewu ma ko dara, ndax man bu ma TikTok mayee, buñ ma mayee cadeau sax, bu ma paree TikTok daf ma naan am nga fi 50 dollars, am nga fi 30 dollars, te boobu ba tey jëluma ko. Te yow mi yaa tax ma ubbi TikTok, yaa ma xamal TikTok. Yow TikTok bi dañ la war a demal ba 7 millions abonnés. Sénégal dañ ko war a foqati ci loxoy Diomaye Faye, jox la président bi ne la jiiteel. Est-ce que xam nga yaa waa dik, yow yaa leen may lu ñu mënee am may soupçon ci Nabou Leye, parce que policiers yëpp a ngi seetaan. Adamo, yow yaa génn, ñun ñuy défendre Nabou Leye, ñun ñëpp. Nabou Leye, mere gi ma ko mere, duul yi ma duulloo, défendre gi ma ko défendre, ndakate de moo def yëf yi. Loolu bu ma ko tëggalee Bercy. Nabou Leye, duul yi ma dulloo, ma taxaw naan Nabou nit ku baax la, Nabou nangam, di ko sàng sutura, ndakate doome xaram ji moo gën a yées maam Kumba ma bobaan. Adamo, yow yaa taxaw wax ak wax ju rëy joo xam ne nii ñëpp prêter attention ci Nabou Leye. Man nee naa la yaa ma convaincre. Sa vidéo laa dugg ci sa page, nga ni gars yi seetaan leen vidéo bi. Ma ni leen ma dégg ku naan ci vidéo bi Aziz dee na. Léegi luy problème bi? Aziz dee na, luy problème bi? Ma ni waa kii kan la? Nga ni kii Nabou Leye la. Ma ni jàpp leen doomeraam jaa ngi. Yow Aziz dee na, nga waroon a taxaw naan nit ñi muñ leen, mënatu leen jooy ba yëf yi am. Yow wax jooju yow lañ ko waroon a wax, ñëw naan la Nabou, Aziz dee na, seetal ci Yàlla, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nabou, bakken bu jund ñam dee, Nabou nangam ak nangam. Yow nga taxaw, nit ñi naqarlu, nga naan Aziz dee na, luy problème bi? Ah, yow mii yaay problème bi. Tataj tanta li bas ci wax, luy problème bi? Nabou, yow mii yaay problème bi. Tataj tëj taa avancé googu bas cum fecc ci lañ koy avancé ci yow. Yow gis nga li ma la bëgg a wax lépp, li ma la bëgg a wax lépp. Maa ngi takk sama bagage ni di jóge Dubaï di dem Amérique. Bala ma la koy wax foog ma egg Amérique. Yow aéroport Istanbul bi may dem, fa lay taxaw jàkkaarloog yow, defal la live bu mel ni njërndeem. Yow dinaa la tëggal live fu caga, live fu lesbienne, live fu góor jigéen, live fu dëmm, live fu nguunu ngaana, live fu xuuge, live fu puuna, ñépp lay woo. Nabou, yow tu ne vas pas rester in peace. Rest in peace moom yow doo ko bokk. Aziz moom dina rest in peace, Wally dina rest in peace, waaye yow rest in peace doo rest in peace. Sa famille duñu rest in peace, sa njaboot duñu rest in peace, sa doom it du rest in peace, parce que bàyyi woo ñu ñu rest in peace. Nabou, da nga def loo xam ne ci histoire Sénégal, bandi bu ne jaar na fi, Ino jaar na fi, Alex jaar na fi, Papa Ndiaye jaar na fi, Buuba Chinois jaar na fi, ñoom ci ngës jaar nañ fi, ñëpp jaar nañ fi. Waaye yow Nabou, li nga def Sénégal kenn mësu koo def. Rey sa xarit, dabul meurtre, boole ko jam-jam yu metti yi. Nabou, yaa soxor.
Ngay ñu sa mel ni mbaamu première communion, te ba avant Aziz di la génne yaa ngi mel ni saxu duus.
Waaye Tapoté leen écran bi waaye mu àgg 2 millions tapotage, 13 millions tapotage yi tuuti na tey de, yéen a ngi ci 4 millions. Tapoté leen écran bi.
Bu ñu tapoté wu rek nga fay live bi.
Bàyyi.
Ma ne tëjal, bu ñu tapoté wu rek nga fay live bi. Ay dulkati ndaanaan lañ, lu ñu namp la ñuy wut te ñoo leen di nampal. Nañu tapoté, nañ maye kër, nañ la jox cadeau. Man bu ma kenn jox cadeau parce que man du may retirer cadeau yi. Jël leen cadeau yi ngeen jox ko Adamo. Adamo xam na niñ koy retirer. Man bu leen ma jox cadeau, bu leen ma jox fleur, jox leen ko Adamo. Dama ne lay yow, dama ne la yow doo rest in peace, yow doo nekk ci jàmm. 100 mètres googu nga ne da ngay tëdd, ñu ne na bu tëj nañ ko à vie, dara safu la. Buñ la bàyyee nga toog yow kese du la day neex. Lay coow lii dañ koy coow ak yow ba décembre 2030. Yow dañ la war a perturber parce que da ngaa perturber nit ñi bi la Aziz di jël di la defar, nga tilim didim waga xasaw xunn xeeñ xunn, sa yaram wi mel ni yaramu bar ak bu jaset. Nga ñëw ak say didim, mu dindi sa didim, sang la, raxas la, dindi sa pokotaan yooyu xun, sa xar-xaru taat yooyu nga xam ne da ngaa teel a tëdd, tëdd nga ba infecté, nga xam ne ku ubbi sa xar-xaru taat yi fekk ci baaru natatu. Aziz jël lépp defar ko, raxas la ba nga set, jox la nga lekk. Ba ngay ñëw ci Aziz dangaa ñuu sa wow ba mel ni saxu duus, mu defar la nga lekk, nga mel ni mbaamu première communion, ngay mel ni nag yooyu ñuy yóbbul sa ñu waa kër sa waa kër cantaku ni di yóbbul sëriñ yi pour bu ñuy kii. Aziz daf laa yar ba nga màgg, liñ naan ku yar sa kuy ba mu màgg ba lay mbëkk kenn mbëkk la. Yow dama ne la Aziz mii nga mbëkk dootoo ko defati. Naqar gi nga teg yaayu Aziz ak ni yaayu Aziz, ku ko xool xam ne mère bi ku néew doole la, mère bi mag la. Mère bi waxuma xaalis bi ko Aziz di jox, mère bi waxuma alal ji ko Aziz di jox, mère bi waxuma dimbali gi ko Aziz di dimbali, waaye mère bi ba mu waxee melul ni sa yaay. Sa yaay dafa matérialiste, sa yaay dafa matérialiste, sa yaay dafa bëgg xaalis. Sa yaay bañ ko laajee loo xam ci lay dafa taxaw ak baat bu góore bi naan waaw sama doom la, sambara kuuse la ma jëndal, moo ma jëndal lal bi, moo ma jëndal rido bi, moo ma jëndal nangam, tux ay excellence ak ay Marlboro ak ay Gauloise blonde ba tuñu ñuul caga bu màgget bi. Yaayu Aziz bañ ko dékkee micro bi dafa wax ci yiw kaalawu ëllëg mu ne Aziz may na ma lal, Aziz may na ma xaalis, waaye dafa ne Aziz de bu ñëwee ci kër gi dañuy kontaan ndax daf ñuy reetaan loo, ñu ñëpp lay reetaan loo, dañu kafal ñuy reetaan. Yaayu Aziz reetaanam googu mu daan reetaan te kenn daanu ko reetaan loo ku dul doomam ju góor ji. Yow caga bu màgget bi, yow doomu band bi, yow doomu wuyu bi, yow doomu gajangeer gi, sa ndey yàgg tux maliya, yàgg yëy excellence maccikatu biti kolaa bi. Yow nga taxaw nga jël joie de vivre, jël bànneex boobu nga xam ne Aziz moom la daan def ci ndeyam, nga jël doomu jàmbur ji jamono ko ba mu dee, nga tiim ko ñëw taxaw naan waaw dama woo magu Aziz ne ko nañ dem seeti ji ma Aziz, gëj naa ko dégg. Dama la ne gëjoo dégg Aziz, da ngay duul. Xam nga fi Aziz ne rey nañ ko, naa ko dégg. Dama la ne gëjoo ko. Ñu appartement bi dañ la jox caabi, yow caabi nga amoon, yow yaa tëj appartement bi, rocc caabi ji, génn nag dem tëddi sa kër. Dama ne la Aziz wàlliwu la wala Waali wàlliwu la.
Très bien. Da ngaa souligner point boobu important. Doo nit, man lii laa bëgg, kuy logique, man ñuy logique laa mën a waxtaanal. Nabou Leye amoon na caabi, dëgg la. Waare amoon na caabi.
Adamo.
Moo yóbbu caabi kër gi, li nga wax dëgg la. Moo yóbbu caabi kër gi. Ma daaneel rek, ba mu ko yóbboo ba pare rek ci la wooyee fereeram bi, dof bi, papa naa kurus, naan ko jiitu la. Kañ Nabou, kañ la mas a dem kër Abdou Aziz Dabakh di tàggoo te mu xam kër ga miin ko, yore caabi, waaye naan ko jiitul ubbil salle de bain bi. Nabou Leye yaa bon, doxalal mbaaya.
Xam nga yow démb maa ngi la doon audio di la wax, waaye ñooñu ma la doon wax, ñooñu dañoo xam lii Nabou Leye séq ak Aziz Dabala, parce que man sénégalais yi am ñu ci bari danoo dof. Da ngay génn wax ñu ne Pambaay de nee na nangam, te nit ku dee kenn du wax nangam, kenn du nangama nangam. Nabou Leye, dama ne la këram ga mu dëkkoon di fa fanaan foofu du woon këram. Nabou, kër Aziz Dabala moo doon këram.
Caabi la yor. Ñu koy jox dépense. Buy toggal Aziz ëllëg mu yëkkati xaalisam togg ko, waaye da ko naan jox ma xaalis, Aziz yëkkati xaalis jox ko mu dem togg. Lëy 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 caga bi. Lëy lëy caga xaraamata njaay bi. Yow li tax ñu tànn la ci film boobu, jox la rôlu bandi ci théâtre bi, danga ko nuru. Ba ñu laajee sa yaay ne ko rôlu bandi bi muy joué, ndax rôlu bandi bi dérangé wu la? Sa yaay naan non, dérangé wu ma, xam nga rôle moom rôle la, mais vie privée vie privée la, mais rôle bi dérangé wu ma. Du ko dérangé ndax bandi la moom, sa yaay bandi la, jur bandi, ñu jox la rôlu bandi, sa yaay kontaan ci. Sa yaay daan fat bandi yi. Bu bandi yi jaay jee seen yàmbaa def seeni crime, bu ñu ñëwee madre piis mi ñu daan am mooy sa yaay. Moo tax bandi yi ñëw biiral la 15 ans, bandi yi dugg seen kër biiral la. Te fii Europe wala Amérique ku fa biiral xale 15 ans kaso la jëm.
Léegi nag Foofu laa bëgg nga teg sa loxo, parce que gis nga bàcc seeraas deful Nabou Leye dara, ëmbal rek la ko def. Li mu def ni mu mel moom la. Bàcc seeraas démb message na ma, waxtaan nan man ak moom, nee na ma yow dama lay seetaan, ku baax nga, dama laa bëgg, xaritu Tafa Burkina nga. Billaahi maa ko doon wax sa ne ko sa waaye te mu maa kii ci coow li kii, ma ne ko amul benn problème, du ma la tuddati ndax yow defoo tinoo. Waaw, te moom ba mu amee ak moom ba mu ëmbalee la ci pare, doom la seq ak moom, jeex na. Mais bàcc ku baax la, barki Yàlla, vocalam yaa ngi nii, vocal yu bëri la ma vocal.
Waa déglu ma.
Waxtaan nañ lu bëri, waaw.
Déglu ma. Bàcc seeraas lu ko waaye wax ci coow li tooñ ko. Est-ce que bàcc seeraas miñ ne moo ëmbal Nabou Leye, est-ce que bàcc seeraas a jur doom ji? Nabou bandi la. Bàcc seeraas kenn xamu ko ci dara. Bàcc seeraas xam nga ci luñ ko xam: bëre, liggéey, am fulla, am fayda. Man de xaw ma ko, man dama koy dégg, waaye man musuma dégg ci bàcc seeraas dara lu bon. Man bàcc seeraas bëre laa xam ci moom, liggéey. Da nga ma mës a dégg ma tudd turu bàcc seeraas? Da nga mës a dégg ma ŋaang ne bàcc seeraas? Man tudduma kenn. Bàcc seeraas, dama ne demal nga defi DNA, jëlal Julie princesse ba moomu, nga dem defi Julie DNA, parce que xale bi nuruwu la. Xale bi susu lay nuru, xale bi bandi lay nuru, te yow doo bandi. Xale bi nuruwul mbër. Nabou dafa capable, mën naa ñëw ne la ñoo jur doom ji. Boo demee sax nijaayama ko biiral, yaay ji ne ko jin ko bàcc seeraas. Bàcc, dama ne boo demee nijaayu Nabu moo biiral Nabu, yaay ji xam lépp, ne demal nga jin ko bàcc seeraas, parce que tey jii su doon yow yaa ko biiral mu am 15 ans, dañ lay yóbbu police.
Waa Pikine nag may woo naan ma ay waay wax ji ñaaw na, ne ko mu arrêté fu côté boobu. Ma ne ko ok, naa wax ak moom. Bàyyi bu tàggee kenn du ko téye.
Dama ne su dee rusul tàgge du rus. Waa Pikine sawi leen te tëddi. Li ma ne Pikine kenn rek laa fa, ñenn rek laa fa xam ñu baax, mooy Malick ba mi dëkk Atlanta, Moussa Yande ma dëkk Atlanta, ak seexi ñoom Amet aki ñoom seex aki ñooñu waa kër ñoom Zoli Badiane yooyu may fréquenté. Ñoom waa Pikine lañ, duñ la rey duñ la jam. Ñooñu da laa xam ñu baax ci Pikine. Dama ne bu dee tàgg, bu dee rusul tàgg du rus, su dee rusul tàgg du rus. Nabou Leye jëf ju bon jii mu def, jëf ju ñaaw ji mu def, wax ju ñaaw ji ñu koy wax a koy faj. Parce que bu ñu jotoon ci Nabou Leye dañ koy teg, sotti ko essence, taal ko bëccëgu ndare kàmm, muy dox di daw, ñu koy këpp essence muy daw, ñu koy këpp essence muy daw, ñu koy këpp essence ba mu boy, ñu jël ko, ñu jël sungufam si def ko ci biteel. Waaye comme que mënuñu cee jot, mi nga ca police ba, nañ ko wax ay bal. Àddina bépp di ko dégg, Pikine di ko dégg, Yëmbal di ko dégg, Ginnaaw Raay di ko dégg, Icotaf di ko dégg, Buun di ko dégg, Syndicat di ko dégg, benn baraak di ko dégg, Tali bu mag di ko dégg, Petit Mbaaw di ko dégg, Grand Mbaaw di ko dégg, Fass Mbaaw di ko dégg, ñëpp di ko dégg. Ay bal. Nabou, neewoon naa la coow lii, man coow lu ma dugg rek dama ciy dem ba jeex. Yow ba nga déggee ñu ne Mbaaye dugg na ci coow li rek, ci nga waroon a tiit. Man Sénégal nee naa leen bu 8 millions yëpp doon dee, sama yoon newu ci. Yàgg nañoo rey ay xale ci marché yi, ñu ne Pape Mbaye, man leen sama yoon newu ci. Xale yi ci gaal yi, man leen sama yoon newu ci. Mais deewu Aziz Dabala bi daf ma touché. Bi ma taalee live daan ne wuy sama ndey ku rey Aziz, ca nga waroon a tiit ne yee dëmm bi dugg na ci.
Yee, doomeraam ji dugg na ci, am naa problème. Rawatina nag ma dugg ci di la défendre yaag Ndey Yirim. Man bi ma dugg see, yaag Ndey Yirim laa doon défendre, waaye Ndey Yirim ni mu doxalee, danga naan kii am na lu ko metti. Ndey Yirim boo ko gisee ci biir taxi bi, jooy naa jooyo jooyo jooy bay bëgg a dee. Ku ko gis ak muuraayam boobu, nga xam ne xale bi am na lu ko metti. Yow lay nga ne may ci jaww ji, kenn gisu la.
Daa bëgg a sànni ay kade daa bàyyi bu Arma Ndiaye.
Aca na siif na dugg.
Ana Moussa, man daa bàyyi lu mu bind ci kontam. Daa bàyyi da xaw ma lu mu bind ci kontam.
Adamo, damay dem ci marché bi nii, damay jëli ji sama or yi. Mais xam nga man ñeenti téléphone laa yor. Téléphone bii ma duggee nii, su ma génnee du ma ko mën a utiliser ci mbiti. Léegi xaaral ma génnaat duggaat ak sama téléphone bi may génnee ci mbedd mi, parce que tey ci guddi laay ñibbi. Nga tëj ma ci live bi ma toog.
Jeex na.
Xaaral ma génnaat léegi nga lonkaat ma.
Baax na, maa ngi lay lonk. Yi preuve ne ñoom ñaar dañ doon génn te génn bi yàgg na. Photo yii nii ci la bokk, mais naa leen dugalaatal yeneen yeneen yoo xamante ni da ngeen koo war a am. Léegi nag gars yi, direction 1 3 millions de 3 millions de 3 millions de followers. Maa ngi ci 2 millions 800. Dem leen yéen ñëpp ngeen abonné, bës leen abonné yi, bës leen abonné yi, bës leen abonné yi. 3 millions followers moom tey jàpp guddi war ngeen ko mën a matal 3 millions. Mérito naa ko ci réew mi nag, 3 millions abonné mérito naa ko. Xanaa xamoo man Yàlla baax na li nu bloqué sama compte yu njëkk yi sax ay 2 millions 3 ay 2 millions 2 millions 500 1 million moo tax. Mais képp kuy tug te kër nii bu ma yoroon samay compte heure bii ay 10 millions lan may wax, 13 millions jëm kaw, parce que maa leen ëpp visibilité te li ma amoon ci ay nit yu may topp kenn amu ko woon fii. Mais xam nga nit day def kii, gars yi signalé ñu bloqué compte boobu nga ubbi beneen. Jàmbaar laa de, man daanaan laa, man dama ko doon rayante 2019 ba tey maa ngi taxaw samp dëggal sama bopp 2019, te toujours ma taxaw ne bàyyi maay bàyyu laay fëri. Toujours ñu indil ma nit, ma ne leen indi leen ku leen neex, mais Sénégal Yàlla nangul leen ne Adama képp kuy live sa baay la. Yàgg naa leen ko wax de. Ya man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Lii laa ma sa wax, lii laa ma sa wax. Képp kuy live Sénégal man maay sa papa. Yàgg naa ko wax de, lii fépp laa ko wax, fépp fépp fépp. Léegi nag 3 millions, 3 millions d'abonnés bëgg naa ko ngeen bës ko léegi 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 nii ma am ko. Yéen ñëpp abonné leen, direction 3 millions balaa ngoon na mat. King Saliou officiel message na ma léegi, nee na ma 4 millions laa bëgg a maye ci live bi. Ana ñi abonné ci Telegram bi? Ma ne ko gaa yaa ngi abonné. Ku amul Telegram duggal sama bio TikTok nga laal link Telegram bi nga abonné ci King Saliou officiel. Ñi ko amul dañ ko téléchargé, ñu bës Telegram bi ñu abonné. Yéen ñëpp abonné leen ci Telegramu King Saliou officiel. Cey Saliou lion la ma may gaynde. Xam ngeen gaynde gi ñaata lay jar? 657, 655 euros. 655 euros bi ngi nekk Sénégal 300 000, 350 000 yooyu la lion bi di jar. Bi ma yónnee léegi-léegi gaynde ko ngeen gis loolu lay jar. Dafa baax. Bu dee dana maye 4 millions dama koy gëm léegi, parce que yàddoo dimbali na ko dimbali ñeneen ñu feebar ñu ma xam. Dugg leen sama bio TikTok yéen ñëpp ngeen bës link Telegram bi fi nekk ngeen abonné léegi léegi. Link baa nga fa ci bio TikTok bi, gis ngeen benn link Telegram, bës leen ko ngeen abonné. Ku amul Telegram dalay wax nga télécharge ko, nga bës link bi nga abonné. King Saliou officiel na gaaw gaay yi, amul xaar, amul ay jaaxaat. Merci beaucoup la team. Link ba ku am na gaaw gaay yi, amul abonné ci King Saliou officiel, na abonné yi di naaw, kenn du moom. Léegi damay lonko bàyya, mais dama bëgg a woo daa bàyyi téléphone parce que man gisuma kontam mu wax li mu xalaat. Allo daa bàyyi.
Koy demandé de pourtant.
Gisuma la, gisuma sa compte.
Mooy bi am tap compte Tap Tap Send bi.
Tap Tap Send.
Verte bi.
Tap Tap Send nga ci bind.
Waaw.
Yow bii de da ngay publicité. Ñëwoo pour wax de.
Tànk laa ne.
Lan?
Ci say tànk, ci say tànk.
Ah waaw, Tap Tap Send kay ñëwoo pour wax ci kaaw bi. Tap Tap Send man dan maa fay. Lu ma ciy jox, lu may gañe?
Après nga woo Babs, dina la jox.
Bob sa diaspora damaa jox dara. Ah, tap sa gisuma Tap Tap Send de, Tap Tap Send.
Boo coupé di nga ko gis, xaaral.
Man de tip tip suus laa fi gis.
Coupé, boo coupé di nga ko gis.
Baax na nga naan ma Tap Tap Send. Ah, daa baay bii Tap Tap Send lu may fay. Man Tap Tap Send damaa mas a defal dara. Tap Tap Send du fi dugg. Man King Saliou officiel rek, dem leen abonné ci moom, mooy sama waay. Officiel King Saliou, l'homme des parieurs des millions. Tap Tap Send. Waaw faa, maa ngi lay déglu, bisimilah.
Waa Adama, noo def?
Naka dëkk bi?
Ñu ngi nii. Ñun daal yow rek la ñuy topp.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Waaw, bisimilah.
Ñun daal waa Jurbel yii, yow képp la ñuy topp ñun.
Jërëjëf waa Jurbel.
Information yi wóor yi yaa ko yor.
Jërëjëf.
Waa bu selu nag compte yi ndax njaay mi gën a jàll.
Baax na, bu soobee Yàlla. Looy jaay yow?
Man ay maquillage, ay parfum. Waaw.
Ana Mbaaya? Waaw, nga ne ay parfum.
Ak ay maquillage ak xeet googu noonu yëpp daal, ci yooyu laay yëngu.
Yooyu nga yëngu di ko jaay.
Ak ay revitalisant, produit yi jógee États-Unis, produit de marque yeeg yooyu daal laay jaay.
Bala lay dégg tig. Waaw, acca, waaw.
Allo Adamo. Ah, day téléphone.
Waaw, borom marchandise bi dinañ la jàppale incha Allah. Wàccal nag, bari nga bruit wi, jaay du ànd ak bruit wi. Yaa ngi mel ne kuy jaayi xëti. Colonel Babs, yow sama waay nga, sama live ngay nekk, mais dama lay gis yeneen live nga naan leen yaa fi nekk ak yaay seen baay, te yow xam nga ne ku lu live fër sa baay ngi nii toog te jël sa micro.
Adamo, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar. Xam nga li ma la wax no seetaan naa
Non, yow déet, mais Adamo, man sama frère nga te loolu yàgg na. Dëgg la.
Ku lu live fër ci Sénégal, man maay baayam, ku mën a doon.
Non, loolu dafa leer. Yàlla la ko jox. Loolu xëccoo woo ko ak kenn.
Acca.
Live am 40 000 vues, même pas une heure de temps. Kooku c'est pas donné à n'importe qui. Yaa ngi dégg, yaa fi ne, loolu dafa leer. Bon, man dama bëgg ñëw, Adamo, ci li nga xamante ni actuellement moo nekk ci biir réew mi. Adamo, temps yi ku lay topp di seetaan say vidéo, sa xol day jeex. Xam nga lu tax? Da nga naan ci ban Sénégal nga ne. Mbaye mu ngi def liggéey bu am solo, parce que xam nga lu tax liggéey bi am solo? Mooy que ni suba képp koo xamante ni da nga doon jigéen nekk ci biir réew mi di ànd ak góor, yaakaar naa ni boo jógatee bay dox ci yenn yi wala di dugg ci yenn yi, sa xel dina dem ci Mbaye mii kat, ah, bis bu ma defee lii ba mu war a xëy ci live yi di ma takkal ay live. Loolu kese, bu dee gor nga, di nga reculer dellu gannaaw. Te nag, pour dire vrai, Adamo, gis nga kii di Nabou Leye, en toute franchise, pour setal ko du yomb. Xam nga lu tax pour setal ko du yomb? Dama ne dès le départ da ngaa yëkkati turam. Loolu nag ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm, parce que taxawaay bi nga ci am tax na Sénégalais yi focaliser wu ci jëmmi Nabou Leye, mais dafoo ko pour dénigrer ko, dafoo ko pour yàq ko, mais da nga koo def juste pour que justice mën a def liggéeyam. C'est comme si da nga xamoon ni dès le départ am na loo xamante ni laale na ko ci. Léegi nag man je me dis que ni jigéen soppal te bul wóolu, te gëm naa aussi lu Kocc Barma waxoon: paaka bi lay rey sa waaye koy daas ba mu ñëw jox sa noon mu rey la. Kon Nabou Leye mii vraiment gàcceel na képp kuy jigéen, gàcceel na képp koo xamante ni da ngaa dëkk banlieue, nga xamante ni ku leen xam-xam leen ci fier, gëm seen bopp, liggéey ak jaamu Yàlla. Mais Nabou Leye, tout à fait le contraire, dafa ñëw indi loo xamante ni en toute franchise ñaaw na. Ñuy laaj nag justice pour Aziz Dabala, justice pour Boy Waly, xale bu ndaw bi nga xamante ni innocent la, yoonam nekku ci, xale bu ndaw gëm boppam di liggéey. Jour ba crime bi di am, ci ay information dégg nañ ni Nabou Leye kii Waly dafa xëy dem liggéeyi. Kon xam nga kooku toppul ci star, di yaakaar ci star wala di dundee ak star, xoolul lu Aziz Dabala am, mais dafa gëm boppam di dem Colobane di ñaw ay ñawam, di liggéey liggéeyam. Yow nga ñëw boole ci xale bu innocent boobu amoon avenir, gëm boppam, nga def ko jëf ju ñaaw ji. En toute franchise ñëpp a ngi koy naqarlu. Donc nag dañuy bàyyi Mbaye doxal. Adamo nag tey invité laa ci live bi, bul ma wàccee, maa ngi fi.
Dañ koy live andoo ba King Saliou yéeg.
Man nag dama lay wàccee. Boo waxee soxla da ngay wàcc. Ndax laay fu kali ngay dem toog yéeg ci kaw te fii mooy sa kër. Di wax lu la neex te xam nga ne képp kuy live maay baayam. Jëlal post ci suuf seetaan ba amaat kaddu ma yéegalaat la. Du ma bàyyee te kenn léegi. Xàmmee naa nit ñi léegi, sama nit ñi. Xàmmee naa leen. Mbaaye rek laa fi may polyvalent. Fu ko neex dem, mais du yéen. Aca mbaaye doxalal. Mooy safal gem bi moom.
Adamo, te yow del tëj micro bi rek, damay def mu écho. Xam nga dafa am lu ma bëgg a leeral. Gis nga cas bii, ñëwuñu fi pour wut buzz ak di def demande nit ñi di la yéegal nga naan damay jaaya ki, damay def sama compte beeg boste leen ma kontaan naa ki, damay def publicité. Fii publicité wuñ fi.
Wuyu ma.
Fii publicité wuñ fi.
Ma yéegal ko tam sab seet daa bàyyi sa xarit ma ne ko.
Déedéet, déedéet, man waxuma dabbaay de, waxuma dabbaay, dabbaay taxul may wax. Déedéet, barke alxuraanu karim, dabbaay taxul may wax. Ñi
Am na ñu fi dugg naan dañuy jaay, ñooñu ngay waxal.
Waa, damay jaaya ki sama compte bi, nañ ko bosté, nañ ko abonné, nañ ko nangama nangam. Non, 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 non. Lii crime la. Lii du ngénte, du takk, du céet, du ku ñu maye, du ambiance, du kii. Lii crime la. Lii dañoo rey nit. Ay nit lañu rey. Ba pare su doon dañ leen rey rey bu oyof sax, mais dañ leen rey jamate leen ba ñuy bëgg a dee, ay xale yu ndaw. Lii nit ñi dañoo nekk ci naqar. Man mii nga xam ne dara safuma, sëgg man maa am naqar asamala ak yéen. Waaye yéen xa fàtte naa ne sénégalais yéen amu leen xol. Ñàkk xol moo tax ngeen di def yii ngeen di def. Fi ne dara safu leen ci lii. Dara safu leen ci, ndax bu leen dara safoon du ngeen fi nekk di reetaan ak di def seen yëfi ñàkk fayda yii. Crime la. Te gis nga reetaan gi ngeen di reetaan nag ak yu ñàkk fayda yii ngeen di def, yéen la rek de. Adamo de mi ngi Allemagne, kenn du ko fekk ci këram di ko jamat. Man maa ngi nii Dubaï, Amérique laa jëm, kenn du ma fekk sama kër di jamat. Yéen, yéen a nekk en danger. Yéen, yéen a nekk en danger te gisu leen ku leen génn di leen xeexal, gisu leen kuy génn di leen waxal. Ndax tey jii du président bu génn wax ci lii, naqar gi ngeen nekkee, tëjee sa micro, ma chérie. Naqar gi ngeen nekkee, problème yi ngeen nekkee, du président bu génn wax ci. Rey gi leen ñi leen di rey, du gouverneur bu génn wax ci, du préfet bu génn wax ci, du kilifa diine bu génn wax ci, du sëriñ bu génn wax ci. Kenn waxalu leen. Te yéen a ngi nekk ci musiba, yéen a ngi nekk ci danger, yéen a ngi nekk ci loo xam ne nii seen bakkan ni mën na ci dee, ku ne mën nañ laa rey. Bërki démb Aziz la, bërkaati démb la ñu fital benn taximan, bërkaati démb la ñu rey benn xale bu am 15 ans, bërkaati démb la ñu rey, tey sax reyaat nañ nit. Ngeen nekk dans le danger, kenn dimbaliwu leen. Maag Adamo mi ngeen xam ne nee ngeen ñun ñooy doomeraam yi ci Sénégal, maay doomeraam bi nekk Amérique, moom mooy doomeraam bi nekk Allemagne, ñun ñoo taxaw di leen xeexal. Ngeen dugg fi naan da ngeen di publicité. Aka naan sama compte beeg, dugg leen ci ngeen defal ma buzz ak dugg leen ci ngeen may ma kii. Kenn mayu fikk ay ku mën a dugg toj cottu ndeyam ba caaka njaay nga dugg. Ku mënul dugg nag toj cottu ndeyam ba caaka njaay nga toj sa cottu ndey yow ba caaka njaay yow moom nga wàcc. Waaye fii kenn mayu fi buzz. Adamo waxal, man maa ngi ne di génn.
Mais yow, xam nga lan moo ma jaaxal? Yow, caga Dubaay bi jëloon kaa bi boole ci bokkul fu mujjee ba yaa ngi koy wër Dubaay ànd ak ñoom xëdd rek sënne ba tey.
Kooku duulkati ndaanaan la. Kooku man dama ko talul. Xam nga dafa amee dépression. Kooku moom Nabou Leye yam. Waaw, bañ na ko ba xoola, moog lay lay ñoo tolloo, moog lay lay ñoo nuroo, moog lay lay ñoo yem jikko. Moom buy wax ci Nabou Leye war naa mën a ne, parce que moog Nabou Leye ñoo bokk jikko. Duulkati ndaanaan la, taluma ko. Na ñaf ndeyam fële, muy mel ni hippopotame.
Joli Cœur, Joli Cœur ñëwal. Mais Mbaye, est-ce que xam nga ne Sénégal yaa fa dàq? Maanaam Mbaye, yow ci boppam yaa neex. Barki démb laay seetaan sama téléphone ba ngay nettali ba may génnee sama kor yi, damaa ree bay bëgg a dee. Non Mbaye, du yaa dàq ci àdduna bi. Joli Cœur, bismillah.
Mbaye, ziar naa la. Adamo, ci loo nekk?
Waaw, yaa ngi si jàmm.
Waaw, lii moom du ñu def lu dul naqarlu ko rek. Mbaye, li mu wax dëgg la. Sénégalais yi, nit ñi dañuy ne ci dëgg, ñoom ñu ne di kaf, di foo, di ree, di kenkenge, mel ni comme si affaire yi safu la. Ndax fii tey jii dañ koy natt rek si sa bopp. Tey comme ci doonoon sa frère wala mu doon sa sœur, tey kenn waxatu ko. Muy ni ñu li ñu war a naqarlu. Sénégalais dafa bëri foo ba nga xamante ni lu nit yi war a naqarlu, ñoom dañ koy kafe. Ba ci statut yi, ba nit ñi bu ñuy statut sax, da ngay gis koo xamante day statut ay jaasi, ay pistolet, ay affaires yooyu, naan sampu rek, xaw ma lan ak lan ak lan. Te xam ni nit ñi dañoo ne ci naqar. Lii nii c'est un deuil national.
C'est un deuil national parce que ay xale yu ndaw lañu boo lañu rey, rey bu ñaaw. Te ki ko jiite du kenn ku dul jigéen. Da doo dañuy tax ne da yow mi jigéen sax da ngay am gàcce doon jigéen, da ngay am loo xamante ne da nga koy da ngay rus. Am na yoo xamante ne rafetul ci dëkk. Nit ñi war nañu xoolaat seen taxawaay, war nañu xoolaat seen toogaay, xoolaat seen ay fréquentation. Àdduna bi moom toll nañ foo xamante ne nit ñi dajaloo la ñu war a bàyyi ak ay bokkandoo ay kër di bokkandoo ay affaire, parce que toll nañ ci jamono boo xamante ne kenn xamatul fax Sénégal ban genre Sénégal la, ba xam dañ ko war a raxas wala dañ ko war a téléchargé waat. Da ngay toog ba mu yàgg, boo nekkee boo nee sénégalais laa sax, da ngay am gàcce ruus.
Moo tax Mbaye, xanaa loolu tax nga doon Gambien.
Moo tax kan Mbaye loolu tax mu nekk Gambien.
Adamo, man sénégalais laa comme ni nga ko waxee rek sànq. Tëjee si micro bi. Dama ne sénégalais laa comme ni nga ko waxee sànq. Yow sànq da nga ne sénégalais nga, doomu sénégalais nga, sénégalais rek nga bëgg, Sénégal nga bëggal ñu am. Dafa am ku may woo, lii lay bañ dooméraam yi di ma woo nii suñu gisee maa ngi ci laay.
Waaw, xoolal lii rek, xoolal yëfu dof yi tamit. Queen may naa jëlal ba Mbaye ñëw. May naa.
Salaamaaleykum Adamo. Allo.
Waaw, may naa, bisimilah ba Mbaye ñëw.
Adamo, Ñun dañu tiit.
Yaa ngi may dégg? Yaa ngi may dégg?
Xaaral Mbaye ñëw. Waaw Mbaye, waaw.
Yaa
Mbaye, waaw.
Dama ne tëjee sa micro bi mu gaaw, parce que xam naa ne léegi ñu woowaat ma, moo tax numéro bi dama koy duggee. Dama ne ñun kenn bañu ci Sénégal. Man mii fu ma dem sénégalais yi fekk ma fa, fu ma dajeeg sénégalais yi siq ak ñoom jàmm, siq ak ñoom salaam, parce que Sénégal laa juddoo, fa laa màgge, fa laa yare. Sama ndey di sénégalais, sama baay di sénégalais, samay maamaati maam di sénégalais. Mais dama ne jikko bi sénégalais yi yor moo ma neexul, violence bi nekk ci sénégalais yi moo ma neexul, soxor gi nekk ci sénégalais yi moo ma neexul, iñaan gi nekk ci sénégalais yi moo ma neexul. Te li ma daan wax yépp ñu may saaga ndey naan Pape Mbaye day xas sénégalais yi, mi ngi nii di feeñ tey. Tey mi ngi nii di feeñ tey. Képp kuy sénégalais nekk nit ku baax, képp kuy sénégalais te yor xol, xam nga ni tey Sénégal mooy dëkk bi nga xam ne bokk na ci dëkk yi gën a dangereux ci at actuellement. Parce que xale yi rey gii du fi yem, gis nga crime yi du fi yem, parce que xale yi challenge lañ ko def. Gis nga challenge yi ñuy def, bu nit feccee ñu génn ñu naan kii challenge na, kii fecc na. Banditisme bi xale yi challenge lañ ko def, parce que xale yi dañ leen doon jàngal ay bandi, dañ leen doon jàngal violence. Léegi nag dañoo màgg, dañoo màgg nag mokkal ko, dañ koy tari. Chaque jour di nga dégg ay rey, chaque jour di nga dégg musiba, chaque jour di nga dégg balaa, parce que xale yi challenge lañ ko def. Te xale yi rey ay dof lañu, ay maga leen ko jàngal. Sénégal nee naa la pour ñu yar xale yi foog ñu yar mag ñi, parce que Sénégal xale yi yaradiku wuñu, mag ñi ñoo yaradiku. Mag ñi la ñu war a yar. Da ngay gis benn paa bu nekk ci sa biir, ci biir moroomu paam yi di jaay bandi, di xuloo ci damier yi, di xeex ci grand place yi, di xeex ci jàkk ji, di wane ni bandi la. Nga gis maire bu nekk ci tuur yi, nekk ci jàng yi, di xeex ak yeneenu maire yi, ñu naan ko maire ci ngës. Kon xale yi bu ñu juddoo fekk ay maire nekk bandi, ay paa nekk bandi, ñoom par la force dañuy nekk bandi. Te xale yi jamono jii seen banditisme day metti, parce que dañ ci boole ñàkk jom, dañ ci boole wow bët, ba pare dañuy dugg ci réseaux sociaux yi di fekk ay doomeraam yoo xam ne nii lu bon rek la ñuy wax ci seen life yi, di leen xiirtal ci lu bon, di leen jàngal lu bon, ñuy gën a capable di namp lu bon di ko génn ci société bi. Sénégal sera plus dangereux que maintenant. Di nga ne waxoon naa la ko. Continuer.
Aja léegi xoolal, yéen ñi nekk ci kaw laay jël rek. Léegi nag après daal di couper, parce que dama war a dem Zara fii jënd ay bagages bala maa génn. Man chaque jour dama bëgg di sol lu laay su lu chicks ma solee dara dootuma ko solaat, beneen affaire laay sol. Damay dem Zara te 8 heures lay tëj, 19 heures 12 moo jot. Kon profité leen kuy ñëwal après rakkaaju ñëw, Khadija ñëw.
Adama, ñun tout d'abord dañ lay féliciter, di la remercier. Parce que au début ci cas bi da nga tudd Nabou Leye, ku nekk naan Adamo war na bàyyi jàmbur, war na nangam jàmbur. Man je me dis que parfois boo dee wax dañ lay ba nañ la bàyyi xel, parce que la plupart li ngay wax bu ñu xoolee ba à la fin moom mooy ñëw par force. Parce que ñu bari dañ ne woon Nabou Leye sañul lii, sañul lii, xaritu Aziz la parce que nangam. Mais fii dañ fiy gis papa rey na doom, mag rey na rakkam, xarit rey na xaritam. Loolu dañ koy gis Sénégal la plupart.
Et Sénégal léegi dañu war a yaatal xol yi en fait, parce que nit ñi bon nañ bon goo xamante ni da ngay xool nit neexu la sax nga ne kii ak xaarak mu ma xool nu ma def ak moom wala nangam. Nañu seetaat suñu xol yi te ñu jéem a bëggante suñu biir. Sénégal suñu der mu ngi yàqu fépp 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 fépp, parce que lii da nga ko daan dégg ci yeneen pays en fait, ngay mu lay jaaxal di la def équation, mais léegi da ngay toog ba ci yàgg nga dégg rey nañ fii nit, nit dee na fële, agressé nañ nit, rey nañ fii nit. Ci Sénégal, ci pays boo xamante ni dañ doon wax pays de la teranga, yoo xamante da nga ko doon dégg sax mu lay def équation, léegi biir Sénégal nga koy déggee. Nañu xoolaat suñu bopp te ñu defaraat suñu toogaay bu baax. Et ñu ngi lay remercier bu baax aussi, merci.
Jërëjëf soxna Maria. Khadija, bisimilah.
Salaamaaleykum Adamo, ça va?
Ça va, ñu ngi lay déglu soxna Khadija.
Ah, macha Allah, rafetlu nañ li ngay def, wax dëgg Yàlla. Na information yu leer moom yaa koy joxe.
Jërëjëf, kontaan.
Affaire bi moom ku mu mettiwul moom mu xam ne moom mooy loolu doo nit.
Jërëjëf.
Metti na te Nabou Leye tamit bett nañu bari lu mu def moom. Rafetul.
Merci beaucoup.
Fii lu mu ko ji yëpp mu koy fayee lu bon bi.
Merci beaucoup.
Moo ngi noonu. Macha Allah.
Soxna Khadija, yaa di yonent bi.
Kontaan nañu ci li ngay def, macha Allah.
Seeri yonent bi ma naan yaayam.
Rey yi bëri na trop Sénégal. Sénégal kenn xamatul ban réew la, réew kenn xamul réew jullit la, kenn xamul ban réew la, métti na trop.
Jërëjëf.
Peine de mort moom war nañ ko fi indiwaat, comme ça rey yi wàññeeku. Man maa ngi ñemeetu ma sax sama kër.
Waaw, mais yow del muuru rek di mbër fu di doon naaru indien yooyu comme ni nga mel ci photo bi, kenn du la laal.
Waaw, baax na, incha Allah, bu wax dara Adamo, t'inquiète pas.
Mbaaya, Mbaaya, rendez-vous minuit Sénégal.
Waaw, man maa ngi nii sax, damay génn dem ci marché bi nii, dem jëli ji suma oor yi man.
Rendez-vous minuit Sénégal, Mbaaya.
Waaw, xëy na mu fekk ma aéroport parce que damay ñibbi tey jii.
Yow fu mu la fekk ñu jël la, yow foo nekk naa la jël, bul jaaxle.
Ma tëjal micro bi tuuti, dama ne ñii daal li ñu nekkee, sénégalais yi ñoo war a defaraat seen toogaay, seen der yàqu na. Dëkk boo xam ne dañ daan toog di tiitaru naan dëkku maam Alaaji Malick, dëkku Serigne Touba, dëkku nangam ak nangam, dëkk bi nga xam ne jàmm jiñ fi am, ñekki ñoo daan def lii, ñu toog di leen seetaan. Nigéria lañ daan dégg yi, ay Sierra Leone, ay Congo, ñu toog ba léegi ñooñu soppeeku na, ñooñu baax nañu. Tey jii ñun sénégalais yi ñu nekk fi di def lu bon, àddina bépp di ko seetaan. Sénégalais yi xaw ma luy seen problème, xaw ma li ñuy lekk la, xaw ma li ñuy naan la, xaw ma lan la. Sénégalais boo ci gis mi ngi fas kanam gi, sénégalais boo ci gis mi ngi guuxu kii. Da ngay dugg ci karapiti, dugg ci fu bët yaa ngi xonq, mi ngi am lu ko metti, di xaar nit jege ko, nit laal ko, mu yuuxu. Xam nga nag luy problème bi? Musique bii ñuy def di fecc ci mbedd yi, xanaa xamoo musique baaxul. Musique day animer nit. Musique bu bari beeg fecc mu bari mi la sénégalais yi war a wàññi, parce que seytaane ci lay profité di yàq seeni xol, di wowal seeni xol. Sénégalais yi, nekk leen ay nit, ngeen wàññi mer gi, gëm Yàlla. Ku ci amul nga gëm Yàlla te xam ne Yàlla wërsëgalu la. Ku ci am nga bàyyi ko li mu am, waaye soxor gu bari bu yàggee day rey sa xol. Nekk leen ay nit te def fi nit, seen der yàqu na, kenn naw lootu leen. Aadamoo ba ngoon, incha Allah.
Jërëjëf Mbaye sama xarit, jërëjëf. Gars yi, rendez-vous minuit. Mais nag la ma leen waxoon rek, King Saliou officiel, dama bëgg yéen ñëpp ngeen matal 215 000. Guddi ñu matal 30 000 yi. Tey 215 000 laa soxla. Ñaataa ci des? Xaaral ma woon leen, xaaral ma woon leen. Il faut ma won leen ñaataa ci des mu mat 215 000. Ah, ma won leen. Alors taj photo nii. Waaw, xool leen gars yi. Xoolal sama bio TikTok baa ngi nii, gis ngeen ko. Lii mooy bio TikTok bi. Telegram baa ngi nii, link baa ngi nii. Matal leen 215 000. Link baa ngi nii, link Telegram bi. Xoolal abonné yi ñoo nekk fii. Link baa ngi nii ci suufu abonné yi. Ku amul Telegram da lay wax nga télécharge ko, nga bës ko nii taj nga abonné. Gis nga ko, 211 498, 215 000 bu gaaw waay gars yi. Direction 215 000, 4 millions lay maye te mi ngi koy maye ci Telegram am. Su ngeen demee da ngeen di gis Telegram, bu ngeen duggee ci biir da ngeen di gis ne mi ngi may ay nit ay 100 000, ay 200 000, 200 000, ma nga ko fa dugal. Ku bañ nag mu affiché la wax na diw may na ko, kon bàyyi ko, parce que sénégalais preuve la xam. Mënoo jël nit te King Saliou du fen te du waxantu. Loolu moo tax fii ngeen di dugg, gis ngeen ko, bio TikTok baa ngi nii. Lii mooy bio TikTok bi gars yi. Ngeen laal fii, xoolal Telegram. Gisoo, gaaw leen gars yi, ngeen matal 215 000 waaye bu gaaw. Ku amul Telegram fii ngay bës daw leen, dala koy wax nga téléchargé ko, ubbi Telegram, ñëw fii abonné. 215 000 direction bu gaaw, gis ngeen.
Bës leen link bi ngeen abonné. Gaaw leen. Maa ngi coupé live bi nag. Léegi nag su ma coupé, maa ngi coupé live bi. Su ma coupé balaa minuit, 215 000 abonnés yi war naa ko mën a gis. Yéen ñëpp daw leen ngeen télécharge Telegram, dugg si bio bi ngeen gis ko. Bëgg naa gis 215 000 abonnés yi balaa guddi, incha Allahu rabbi. Waaw, maa ngi coupé live bi te ngeen abonné sama live bi, partagé ko pour mu mat 3 millions abonnés, direction 3 millions abonnés. Xéewal, jàmm ngeen fanaane, jàmm ngeen yeewu. Kontaan naa ci yéen ñëpp. Big up gars yi, jërë ngeen jëf.